Tey fi mu ne nii, man su ma bëggee takk jabar, bu ma amul 700 000 yu toog wala 1 million yu wow koŋ, sama jabar jabaru taqale lay doon. Te chaque jour ñu xase ma ko. Su ma mayee jabar sax te joxe ma fa lu mat ba sama doom di màgg dina ko dégg: non, sa baay dafa indi woon dara bi ñu koy jot, non, yéen da ngeen a yoroon dara. C'est-à-dire loolu la quoi, c'est amuñu benn tolérance ci koo xamante ni yorul. Pauvreté, booy yorul dara, booy nelaw sax, boo yeewoo 10 heures, bu ñu la jàppee, gis nga, boo yoree tuuti sax, yow boo nelawee garaaw, boo yeewoo ndoog sa frère mu tànne la tuuti, ñu ne yow la yow nelaw, yow da ngaa yor dara. Sénégal, ku yorul dara doo dara. Ba Viviane sax génne na ko ci waaye bu mujj bi. Nee na yoroo dara, yoroo lu suukar la woon, doo dara. Léegi ñun en tant que jeune, benn Abdou Karim Gueye yoruma dara, lu tax du ma nekk dara? Léegi comme gëm nañ ni man sama société amul benn tolérance ci man, du sama yaay, du sama jabar, du sama sœur, du sama entourage, du samay copain, du samay dëkkandoo, ñëpp may xeeb parce que man yoruma. Nan laay def? C'est-à-dire dañ lay yàq, dañuy yàq gor. Bu fekkee bëgg nga nga dem di ambulant, góorgóorlu, daal di taqale, yor si benn 15 bi, jënd ay montre, jënd ay seen di ko jaay, police dàq ji, waroo laal fii, waroo laal fee, jàpp ramasse, jàpp ramasse. Nga laal sa table, ñu dagg la ay juuti, maire bi la bëgg rey, nga daanu, nga dem jaar ci gaal yi dee fa. C'est-à-dire xoolal bu baax a baax, am nañ pétrole, am nañ or, am nañ zircon, am nañ uranium, am nañ thorium, am nañ lépp. Sénégal am na bépp richesse boo xamante ni tey matière première bi àdduna bi yëpp ko soxla. Te Sénégal mënul développer, mënu si génn ba jeunes yëpp maa bu dem di daw. Léegi pour yow, loolu lan mooy solution? Loolu lan moo waral lool? Kenn amul, kenn ku fi am alal ñu ne sa yaay moo ko liggéey, ku amul ñu ne sa yaay moo baaxul, sëyul, dañ lay saaga. Ñun dégg nañ ko ba sonn. Parce que yoruñu, dañuy wax seen yaay liggéeyul parce que sëyul, moo tax bu sëyoon doom yi dañuy tekki. Sénégal boo amul dañ lay saaga bi tey.
Pression sociale bi.
Merci. Léegi nag luy solution si loolu pour yow? Moom la ak jeunesse sénégalaise bi. Ah, ma yéen gis nga sànq mu la am ni fulaak fayda, ah, yaa ko lijjanti sa bopp, juddu rafet, ndey ak baay, mais fulaak fayda borom. Gis yaa gis nga ñun li ñu war mooy ñu jug jël suñu responsabilité, jàkkaarloog suñu pouvoir yi fi nekk, nga xam ni ay c'est des corrompus, c'est des voleurs, des arnaqueurs.
Mais on parle de 118 milliards de francs CFA lu Union européenne bi teg sur la table ngir accompagner ces jeunes pour ñu bañ a dem vers l'immigration clandestine. Mais bu ma sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne Boubacar Seye, njiitu Horizon Sans Frontières, mu ngi koy wax, nee na xaalis boobu état bi da ko lekk. Donc non seulement état bi créé wul ay emploi, parce que diggoon na jeunes yi 500 000 emplois par an, ñu jël Union européenne teg 118 milliards sur la table, mu lekk ko. Donc est-ce que mën nañoo wax ne état boobu am na benn politique d'emploi bu sérieux par rapport à ces jeunes?
Lan la état am lu sérieux bi tey tamit ñaam? Lan la état am lu sérieux, état gouvernement Sénégal bi? Lan laa la secteur bu la neex, subvention yi dugg Sénégal fi da nga xam nan la toll. Subvention yi bul xam naka la toll. Lan moo tax ñu accepté góor jigéen, mënuñu fexe ba criminaliser ko carrément? Subvention yi dugg ci ANCS na xam naka la toll. C'est-à-dire dama la bëgg xamal benn affaire la ça, dama la koy wax, ma répété waat ko encore: ñun sequñu ko ay nit yu am volonté, ay ñoo xam ne ay de bonne foi, ay tojamaan lañ ko seqal, ay sàcckat, ay ñoo xamante ni amuñu yërmande ci seen askan. Union européenne yàgg na dugal ay subvention de. Xam nga subvention lu ñu lan lañ siy def? Ñoom dañuy def ku dem ba dugg Europe, ambassade sénégalaise, ambassade Sénégal bi ne foofu day identifier booy yi, ñoo identifier leen, jàpp leen, leen refoulé. Ñoo xam dañoo jaar ci gaal gi bëgg rey seen bopp, nga xam tuuti ñu dee. Ndaw bi booy di daw ñu message bi wax, c'est très simple: daw faju ko. Xam nga lu koy faj? Jàkkaarloog ñii, jël ses responsabilités, wàcc ci sa dëkk, jàkkaarloog ñi nga xam ne yor réew mi. Ferme, taxaw ne leen réew mi di ngeen ko yor normal wala ngeen jóge fi.
On parle d'islamophobie en Europe. Xale yi ñu ngi dem en masse. Islamophobie baa ngi fa, racisme baa ngi fi. Ak tamit montée de l'extrême droite aussi, moo l'extrême gauche mu ngi fa au niveau de l'Europe. Tey est-ce que jeunes yooyu nga xam ne ñu ngi dem, certes ndaxte fii Jolof dafa dëgër, est-ce que seen réinsertion sociale dina yomb aussi pour ces jeunes?
C'est-à-dire dama bëgg nga comprendre ni Europe moo gën a dëgër Jolof.
Waaw, voilà.
C'est que man loolu laay wax ni.
Il faut que
xam nga problème bi mooy res sa kër bi tey. Sa kër, man su ma fa ñëwee di yàq, da ngay daw génn kër gi dem. Doo daw dem génn kër gi, da ngay taxaw jàkkaarloo ne Karim mi xaaral nag, comme sax sama jëkkër ne waaye xaaral ma takk sama ndigg li jàkkaarloo moom nag. C'est-à-dire ñun loolu la ñu war a def ñun. Xam nga lu ñu war a def ñun? Ah, suñu kër gii ñii bëgg a yàq, ñu politiciens yi depuis 1960, jël suñu ressources minières yi, jël suñu xéwal yi ñu Yàlla xéwal yëpp, bëgg koo yàq, di ko fooyee, di ko pasa pasa tubaab yi. Tubaab yi nee nañ duñ dem, duñ jàpp ne duñ dem, te pourtant ñi ngi yóbbu suñu gaz, ñu ngi yóbbu suñu zircon, ñu ngi yóbbu di yóbbu suñu alal yi. Ñun ñu ne dañuy daw dem foofu naan moom la ñuy topp. Déedéet, nañ ko fii mu nekk. Na peuple sénégalais bi jóg. Le peuple est souverain. Gis nga peuple bu jógee, gouvernement yi dañuy trembler. Askan wi nañ jóg, ñu jàkkaarloog ñii ci fulla, nañ jug gérer suñu Sénégal suñu bopp. Ku ñu fi teg defoo fulla, ñu wàccee la, teg keneen, bañ a tàyyi ba keroog ñu am l'homme idéal, ñu am président bi nga xam ne kii li mu diggoon ñun respecté nañ ko, ñu am président boo xam ne li mu wax lu mu gëm la.
Le peuple sénégalais bi jóg certes jàkkaarloo ak certains politiciens yi nga xam ne mun suñu ko sañ a wax nekkuñ fii pour askan bi, mais aussi est-ce que peuple sénégalais bi aussi waruñoo am aussi benn pas-pas ci wàllum liggéey aussi? Parce que gis nañ avec le président Ousmane Sonko, tournée agricole yu mu def indi na ci ay résultats yu am solo. Te est-ce que aussi jeunes yi nekk ci aussi ci mbedd yi di taxawaalu naan Barça wala Barsak wala sax dañoo war a dem États-Unis et entre autres, est-ce que tey jotul ñoom aussi ñu mouiller aussi le maillot aussi, Abdou Karim?
Man damaa gëm ni jàpp amul kenn ku bëggul liggéey.
Taxawaalu yooyu ba grand place yi bëri na Sénégal de, Abdou Karim.
Parce que dañoo gisul liggéey. Boo toogee grand place doo añ. Bi ñëpp a bëgg añ. Boo feebaree doo faju, ñëpp a bëgg faju. Ku sañoon tey boo amee sa soxlaa ma sa poste fay ko, faj ko. Nekk fii di xas booy naan non, dañoo bëgg liggéey, dañuy toog fii, dañuy toog fee, daf fekk rek nga njeg naa yow say xaalis wala nga ànd ak pouvoir wala nga am sa 4x4 ñu lay ràccal la jox 30 millions par mois. Yooyu la de. Mais ki fi nekk di dund, xam li Sénégalais di dund, xam li société bi di dund ak jafe-jafe yi ñuy dund, nga xam doo fay courant, doo fay ndox. Non seulement da ngay fay courant, doo am fay courant, doo am courant bu normal, ndox doo am ndox bu normal, su fekkee yaa ngi koy fay. Des fois doo ko am, boo liggéeyul amoo ko sax, dara stable. Donc kon ñoom bu ñu jógee di dem, li ñu leen mën a wax mooy ñu xamal leen ni li ngeen di uti ji fii la fekk baax. Responsabilité la laaj rek. Sénégalais yi, man gëmu ne am na benn jeune Sénégalais bu toog di seetaan. Déggoo lu mu la wax? Yow da ngay liggéey, da ngay jàng bay bëgg a dee, dem ba université am sa bac, dem université di jàng, di laaj sa bourse 30 000 francs, ñu rey la. Balla Gaye, Bassirou Faye, ba léegi université ñi ngi rey nit ñi ci ay bourse 30 000 francs. Nga ni non, xaaral ma ba dem defi commerce, nga def commerce dem, wala nga dem bitim réew liggéey sax, bëgg ñëw teg sa entreprise fii, ñu ne la boo àndul ak Marème Faye Sall, wala nga bëgg dimbali sax benn poste de santé indil ko ambulance, ñu ne la da nga koy def ci turu servir le Sénégal, wala nga politique pour Macky Sall, sinon lu fi dugg. Mais yooyu nag nga koy amee pare, ñu ne la yow toogal dëkk bi bëgg ko, fokk nga gëm Yàlla dëggantaan pour bëgg dëkk bi. C'est-à-dire ñoom dañuy yàq xolu patriote, dañuy yàq xolu nit, dañuy toroxal gor ñi fi nekk nii. Moo tax li koy faj, xam nga lan la? Mooy jug dindi leen ci pouvoir bi.
Sànq yaa ngi wax manque d'eau. Ñu gis ne Dakar temps yi am na problème ndox bu am solo. Wa tax du leen dégg yéen activistes yi par rapport à cette question de l'eau? À chaque fois dañuy dégg ngeen di wax wàllum gaz, pétrole ak li nga xam ne mooy courant bi, mais ñàkkum ndox fii Dakar dafa nekk une réalité sérieuse, Abdou Karim.
Man de, man mi di wax ak yow bi tey, sérieusement la wax ne man 4 heures du matin laa yeewu di root.
Tu vois.
C'est-à-dire xam nga.
Est-ce que tey jotoo jaroon na sax ñu fiy génnee SDE indi Suez? Dafa mel ni Suez aussi moo gën a lajj.
Non, ay appel d'offre yi, c'est-à-dire loolu affaire business la woon rek, affaire corruption la rek. Mansour Faye moo yoroon foofu, mu jaar foofa yàqu comme kaña. Mansour Faye la rek. C'est-à-dire xoola, xam nga, gis nga, dafa am loo xamante ni ñun ay nit lañ rek. Te secteur yi dafa bari. Xam nga dañu nekk Sénégal, dafa nekk màgget boo xam ne fépp ay métti, foo laal mu ne ajja. Te ñun dañuy def lu ñu mën rek, mënoo nekk fépp. Man mii nga xam ne man mi waxee, man samay bidon laa yor sama kër, ay bidon yu baree bari, damay dem di rooti 4 heures du matin laay jug di root. C'est-à-dire pour wax la ni te noonu, te loolu tane na au moins. Man dina am na ñoo xam ne du ñu gis ndox, am na ñoo xam ne gisuñu eau potable, te soriwuñu Ndakaaru, Tivaouane Peulh Gueye amuñu ndox, amuñu ndox. Ñun ñoo fa mujj dem, nitu dëkk di yóbbu ay pompe, nit dëkk vale di yóbbu ay pompe, am ay nit yu ñu jàppale partout, ñu fay def ay pompe, ay teen yi nii. C'est-à-dire pour wax la quoi, ñun kan lañ, ñan lañ ko seexal. Moment boobu fekk ne ñi ngi partage du gâteau, ñi ngi foofu àllu réew mi. Moo fekk boobu fekk ñu ay remaniement di ràccal ñii, ñu dem ay budget 700 milliards, ay 7 milliards, ñi ay 8 milliards 600. Boobu caisse noire président bi nekk ay milliards, président assemblée nationale boobu fekk na député, salaire député yi mi ngi ay 1 million 200, 1 million 500, ñu jox leen 4x4, jox leen carburant. Fekk na train de vie état bi ñi ngi dox ci loo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Nit ñi di am ay jafe-jafe faju, jafe-jafe lekk, jafe-jafe naan, jafe-jafe voyager, jafe-jafe transport ci dëkk bi. Ba léegi ñu yëg ay car rapide depuis 60 ans. Ku toog ci pouvoir bu waxee rek ñun te ba ngay gis ay nit yu ñàkk jom taxaw di ko défendre. Moo tax ma ne Idrissa Seck bu toogee ne day def sortie parce que dañ ko def ministre, dañ ko nominé, ma ne parce que dafa ñàkk jom rek quoi, parce que xam na lépp lu xew ci dëkk bi. Te Macky Sall tamit dafa jaar ci école publique, nekk doomu baadoola comme Karim Gueye, jaar ci sonn, reeree cere ak meew, xam li xew, mais parce que baaxul, il n'est pas de bonne volonté. Lan mooy faj loolu pour yow? Du ay dugg ci gaal, du ay xam lan la, mooy peuple Sénégal bi ñoo war a jóg jàmbaar. Gis nga yaay booy, peuple Sénégal bi bu ñu jugul, Sénégal day gën a metti, parce que xuñu ko ay gor te ñi duñu dellu ginnaaw fekk ñun juguñu ferme.
Abdou Karim Gueye, nitu valeur, ku la xam-xam ne da ngay yëngatu ci wàllum mœurs ngir aar, inciter les gens pour ñu dem ci droit chemin par rapport ak seen Waaw, léegi ñu gis ne temps yi góor jigéen ñi, phénomène góor jigéen yi ñëwaat na bu baax, ba ñu amoon fi sax ay mariage yi góor jigéen.
Ak suñu bopp ñun tamit ñëpp. Yàlla rek a xam ku baax.
Yéen naka ngeen di dundee loolu quoi?
Waaw, góor jigéen de moom li ma ci wax dafa leer. Góor jigéen moom sama ko xam ne jàkkaarloo caméra bi ne ko ne leen, c'est-à-dire ñun Sénégal fii góor jigéen du fi am baat.
Ah, ñu ngi mari, ñu ngi takkante seen biir.
Xam nga lu tax ñuy takkante seen biir? Xam nga ko.
État du Sénégal dafa ratifier ay convention yoo xamante ni criminalisé wul homosexualité. Te ku ne xam nga ni droit yi ñu droit yi nga xam ni convention yi ñuy def international moo supérieur suñu constitution bi. Maanaam Sénégal dafa bokk ci Nations Unies, lëkkaloo yooyu noonu dafa am ay charte yu ñu fa teg pour góor jigéen. Kenn du laal góor jigéen, kenn du ko xatal, kenn du ko toroxal. Macky Sall dem na ba Europe, journaliste di ko laaj, mu leen ils n'auront pas de problème avec le gouvernement. C'est-à-dire que le gouvernement et le peuple dafa am rupture, ñun ak ñoom bokkuñu programme. Bu ñu bëggee vote daal la ñuy soxla, bu ñu paree ñoom dañu am seen programme bopp. Léegi nag ñun nag dañu nekk dëkku El Hadj Malick, dëkku Baye Niass, dëkku Serigne Touba, dëkku jàngu bi, am ay valeur, nekk ay musulmans yu gëm, ñi nekk ay catholiques yu gëm, te gisuma benn religion bu nangu góor jigéen. Léegi nag amuñu benn volonté, c'est-à-dire volonté politique la quoi, le fait de bañ di bañ xeex góor jigéen, parce que ba yéeg Assemblée nationale ba léegi nanguñu criminaliser homosexualité. Dañuy dof dof rek di jaar à côté, di wiir, di dof doflu. Ñun li ñuy wax góor jigéen ñi, c'est très simple. Góor jigéen bu ñu ci jàpp, dañ lay dóor ba nga dee. Wax naa ko ñaa man noo kii, man maa ko wax man. Su ma koy wax nag ñaan non Karim, li nga wax nii, wax bi da nga ko waroon xool noo ko peinturé. Man ay waxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam laa wax, changé wu ma ci dara.
Mais ci république nga nekk de, Karim.
Waaw, république li lu may xeex la. Xam nga république dañu ko imposé, dañu ko imposé, colonisation moo ko fi indi. République dañu ko imposé. Ñun nag dañuy xeex république parce que république arrangé wuñ ci suñuy ngëm-ngëm. Laïcité bi ngay gis nii moo daganal góor jigéen, moo daganal sàngara, daganal lu ko neex, laïcité bi. Te ñun lu ñuy xeex la parce que du pour ñi gëm Yàlla, du pour catholique, du pour musulman. Laïcité moo daganal góor jigéen. Laïcité boobu la ñuy xeexal. Moo tax góor jigéen bu ñu ci jàpp laa la wax, dañ lay dóor ba nga dee. Xam nga dóor ba nga dee la ñuy def. Récemment am naa image góor jigéen bu ma am, jot naa si publier sama page YouTube et tout pour wax leen carré, parce que moom ñi doon takkante, moom moo leen fa yóbbu. Moom ANCS lay liggéey, moo leen yóbbu, dajale, yóbbu leen ay lubrifiant, ay préservatifs, dajale leen ci mbon googu, ay xale yu ndaw yoo xam moom magee na leen ay 5 ans, 10 ans. Léegi nag phénomène boobu bu ñu ko bëggee bàyyi parce que dafa am ay politique yu Macky Sall di politique ba bëggul tubaab yi mere ko, wala dafa am ay subvention 3 milliards yu dugg ANCS, yooyu yëpp ñun suñu yoon nekku si. Xamuñu lu ñu intéressé ni ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxe woon: góor jigéen dóoral ba mu dee.
Merci beaucoup Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Je rappelle que vous êtes le coordonnateur du mouvement Nitu Dëgg Valeur. Mbégte ak bànneex lay am saa su nekk su ma lay dalal sama plateau.
Maa lay bi maa lay remercier ci invitation yi, vraiment di la remercier bu baax a baax. J'espère que j'ai été à la hauteur. Di ñaanal Sénégal yëpp, di ñaanal Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu ko sunu réew, defal ko ñëpp. Wax dëgg Yàlla, di woote ni samedi incha Allahu rabbi, tous les musulmans du Sénégal dañu woote benn daje bu mag pour naqarlu li ñu caricaturé Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, 10h30.
Place de l'Obélisque.
Place de l'Obélisque. Donc ñuy woo
La manifestation a été autorisée.
Waaw, elle est autorisée. Bokkul quoi, parce que ay mag ñoo fay nekkee tout. Ça a été autorisé parce que boo seetee rassemblement la, tous les musulmans ñoo xam dañuy xeex islamophobie ñoo ànd booloo pour naqarlu li nga xamante ni France def na ko Seydina.